Bonjour patriotes du Sénégal, na ngeen def? Dama leen defal JP bi, journal patriotique bu tey dimanche 20 octobre 2024. Ma koy commencé nag réunion interministérielle exceptionnelle bi nga xamante ne tey ci dimanche bi, monsieur le premier ministre Ousmane Sonko présidé na ko. Donc dañ doon waxtaanee situation bi nga xamante ne instant bi mu ngi am. Gis ngeen ko, ndox yi ni mu nekkee di déborder ci fleuve Sénégal bi, di këppu, di yàq région yu bëri, population yu bëri di ñàkk seen dëkkuwaay ak seen ay tool ak seen ay jur ak lu bëri. Voilà, donc moo taxoon tey ministre yi dajaloo ñoom ñëpp ngir mën a xalaat ci opération yi, nan lañ ko mën a doxalee ngir mën a dimbali, taxawu ñi nga xamante ne ñooy sinistré yi. Voilà, donc monsieur le premier ministre ak ñi nga xamante ne ñooy ministres yi liggéey nañ ci bu baax a baax tey. Moom monsieur le premier ministre fàttali na ne gouvernement bi joxe na lu toll ci 8 milliards de francs CFA. Donc état du Sénégal moo ko dimbalee ñi nga xamante ne jamono ji ñoom ñooy population sinistré yi. Loolu nag dafa nekk somme boo xamante ne c'est provisoire, certainement dina yokku, mais fokk ñu xool fan lañ koy jëlee pour mën koo annoncer. Mënuñu xëy rek di annoncer ay chiffres noonu. Moom monsieur le premier ministre wax na yeneen ministres yi nañu ciblé yan action la ñu mën a def yu urgent urgent yoo xamante ne ndimbal bi nga xam ne ñu ngi koy jox population yooyu dina gën a mën a efficace, solution yi dina gën a mën a baax. Bu ngeen xoolee nii kanamu monsieur le premier ministre ni mu sérieux wee et tout, xam ngeen ne du kii ngeen doon gis démb fële ca Dakar Arena. Donc il sait faire la différence, te lii daf leen di wan ne état bii nii pare na pour liggéey. Nañ leen jàppale, ñu pousse leen, mu nekk njëriñu Sénégal. Leneen ni mooy armée bi. Donc fu mu toll nii, xam ngeen ne dañu nekk di dimbali population yi nga xam ne surtout ñoo nekk jamono ji ci Bakel. Loolu moo waxal ñoom ñi nga xamante ne ñooy armée sénégalaise dañu teg lu ñuy woowee dispositif sanitaire de proximité. Maanaam d'abord bi njëkk, teg nañu benn hôpital mobile foofu ci Bakel. Voilà, dispositif boobu nag dafay mën a tax ñu mën a gaaw andi ay solution ngir population yi. Xam ngeen ne ñoom comme dañoo inondé, pour ñu mën a yegg ci hôpitaux yi wala centre de santé yi dafay jafe. Loolu moo waxal ñu andi li nga xamante ne moo di hôpital mobile di ko teg. Am na beneen ñaareelu hôpital mobile boo xam ne suba lañ koy installé fi nga xam ne moo di Orkadiéré. Voilà, lépp ngir mën a dimbali population yi. Am na ñetteelu initiative boo xamante ne dina am, militaires yi nekk ci station navale de Podor, ñoom ñooy ànd ak brigade sapeur pompier yi ngir mën a dem évacuer ñi nga xamante ne ñooy population yi nekk ci ñetti village yi: Gourel, Sambandama ak Mboyo. Donc ay villages yoo xam ne ñu ngi nekk à 20 kilomètres de Podor. Leneen li mooy am na li nga xamante ne moo di gaal boo doon jógee ci large Saint-Louis yi ngir bëgg a dem. Voilà, léegi gaal googu nag, patrouilleur bi ñuy woowee Waalo moom moo ko intercepté. Donc ci biir gaal gi amoon na lu toll ci 169 ay candidats yoo xamante ne dañu pare woon pour dem. Maanaam ay nit la, waxuñu ñu ndax ñëpp ay sénégalais lañ, mais 169 personnes la yu nekkoon ci yoon bi bëggoon cee tegu. Donc marine nationale sénégalaise moo leen intercepté, dëppaloo leen, parce que dootul yombati si yéen ñi nga xamante ne da ngeen bëgg a jël gaal yi di dem. Wax nañu ba sonn ne leen bàyyi leen gaal yi, seen bakkan ñàkk dee xaj na ci, bàyyi leen lii, mun leen fexe ba def ko. Donc léegi état bi jël na ay dispositions ba nga xamante ne en tout cas dinañu def lu ñu mën ba nga xamante ne nit yi duñu jël risque yi ñuy jël di jël gaal yi. Voilà, li may terminer mooy communiqué bi nga xamante ne ministère de l'Intégration africaine et des Affaires étrangères ñoo ko def. Donc ñu ngi wax samedi 19 octobre bi, ay sénégalais yu nekkoon Liban bloqué fa, rapatrié nañ leen par vol spécial boo xam ne gouvernement du Sénégal moo ko joxe ci ndigalu chef de l'État, président de la République. Ñu ne 117 sénégalais la ñu rapatrié volontairement, maanaam ñoom ñoo laajte ne dañoo bëgg a ñibbisi. Moom président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu mu jógee Bakel démb, dem na gàttandu leen. Ñu ne ndax lépp ci leeral mbir yi ba mu leer, vol boobu normalement 303 personnes moo ci waroon a nekk. Ñu ne dañoo bëgg a leeral que ne am na 87 sénégalais yoo xam ne ñoom dañoo confirmer woon ne ñoom dañoo bëgg a ñibbisi si 215 yi nga xamante ne ñoom bindu woon nañu. Donc en tout, ci ñu ñu rapatrier yépp, 87 sénégalais moo ci nekk ñoo xam ne ay vrai sénégalais lañ.
Voilà, ci 87 yooyu noonu, 53 yi ñoo ñëw, 5 yi demoon nañ ba pare, 29 yi ñoom dañ ne ñëwatuñu, dañuy des foofu noonu. Ñu ne ambassade du Sénégal foofu noonu ci Égypte ak tamit ci Liban, yu waxtaan nañu ak ñoom pour wax leen risque yi nga xamante ne ñu ngi koy jël foofu noonu, mais ñoom nee nañu dañuy des. Ñu ne Sénégalais yi nga xamante ne ndax ñoom ay origine libanaise lañu, xam ngeen am na ay Sénégalais Sénégal ak Sénégalais yoo xam ne ay Libanais lañu. Ñu ne ñooñu mot nañu 126. Voilà, moo taxoon ngeen gisoon ay Libanais démb président doon leen teertu. Donc ay Sénégalais lañu parce que dañoo am nationalité sénégalaise. Ñoom mot nañu 126, ñoom ñoo confirmé woon, mais 64 ñoo ci voyagé ci 126 yi bindu woon pour ñibbisi. Am na 30 ci ñoom ñu jotoon a dem ba pare ak 32 yoo xam ne ñoom dañoo ne dematuñu, dañuy toog foofu noonu ci Liban ci seen ay famille. Ñu ne consul honoraire au Sénégal foofu ci Liban moom dina continuer di liggéey foofu noonu ci Liban ngir mën a taxawu ñi nga xamante ne ñooy suñu ay compatriotes yi nga xamante ne ñu ngi foofu. Ñu ne gouvernement bu Sénégal dina continuer di taxawu tamit ak protéger Sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi ci ay jafe-jafe yu metti, fu ñu mënti nekk, ñu nekk biir Liban, ñu nekk tamit feneen. Te dinañ continuer tamit di topp situation bi nga xamante ne moo nekk di xew foofu noonu ci Liban. Ñu ne ministère de l'Intégration africaine et des Affaires étrangères mu ngi rafetlu bu baax a baax a baax ministère des Finances et du Budget nu mu leen jàppale ak ministère des Infrastructures, des Transports terrestres et aériens, parce que ñooñu ñoo àndandoo yépp liggéey ak moom ngir mën a organiser vol rapatriement wu Sénégalais yi nga xamante ne ñoo ñëw te ñu def ko ci nu mu gën a gaawee. Voilà, communiqué bi ñu ngi ko daté tey 20 octobre 2024. Ministère de l'Intégration africaine et des Affaires étrangères moo ko def. Voilà, lii moo nekkoon journal patriotique bu tey. Ciao ciao.